Dafa am góor ñu ko tal, yéen tubaab ngeen di wax.
Ñu bàyyi la yow itam nga introduire suñu nee routine mooy li nga xam ne xam nga mën nga sëy ak nit 30 ans, 40 ans, 50 ans ngay vivre ak moom chaque jour.
Fi ngeen dugg ak man laa dugg ak yéen de. Ana góor ak toilette?
C'est une question, est-ce que loolu mën na andi ay problème ci couple?
Ba xanaa doo wuti lu njaboot gi lekk.
Waaw, xam nga ginnaaw bi ñu nuyee ñëpp, lambi benn feem du yàgg.
Lam bi benn feem.
Waaw, ndax xam nga la mbër ma bëri da nga ko ca karkara rek mu def ko nga ko ca pete ci suuf.
Dëgg la.
Waaye la damaa mënee boor bii, mënee beneen boor, boo jaaree fi xam ne ma mënee nii, boo jaaree xam ne ma mënee nii, ab sëy day complet.
Maa bari feem.
Ay bari feem.
Oui.
Ndax nag ki nga tànn am na lu la téye ci moom, soppee noppee gis ci moom mu am lu mu wàññi ci yow. Bëgg feem weesul ki la fekk nga ñuul mu tànn la indi teg ak sa beauté diamant noir, mun na ci xëy rek nga soppe ko ba tey yaay contre ay feemam, waaye bu yàggee mën na ko accepter, ndax am na ñoo xam si bu ñu mënee fépp, bu ñu ñuulee nga daanu, bu ñu xeesee nga daanu. Mu des nag lay complété yëf ya, ndax xel mooy sëy ak njortu ko rafet. Ndax dem marché sa jabar daan duggi, nga xam ne lii kat neex na ci ñun ñaar ñëpp, nga romb ko jëndaale ko ci mbuus, boo dikkee boo ko nee jëy yokk ko jomo. Bari na ñoo xam si àddunaa ngi ci biiram, boo ko doon jënd di ko indi nañu ko mënee lañ koy defee. Mënuñoo organiser meuble, mënuñoo organiser kër gu jekk, mënuñoo organiser ëtt bay organiser nañu tegee bool. Kooku bu yàggee da lay soof. Moo télé boo jënd indi 3 fan yu ne xale dóor na ca kaas mu toj, bu yàggee yëpp nga ko def, ndax complément la ma la war a mottalee moo fa manqué. Nga jënd salon, malgré boo ngi ci kër gi leen kër gi, mais boo dikkee moo la ne lii nga def maa la ko gën a bëgg, toppatoo ko boo ne jëy yow ci kër gi, foo teg mbagg dootoo jóg, ndax doo ko yàkkamti, nam nga kër gi. Waaye am na fee moo xam bu ñu la ko teeroo boo nee jëmee ci biir kër gi, bu yàggee soof nga ba ngay mujjee ak moom, parce que la répétition est pédagogique. Waxuma la ak certains gestes yoo xam matin soir moom dañuy répété. Ki nga tànn ngir boo demee yendoo sonn, boo dikkee ci kër ga mu mën laa dalal, noppal la. Moo tax ne koo xam si boo nee salaamaaleykum, bala ngaa wax moom gaz la lay wax mbaalu manqué ci kër gi, soof na la ndax jógewul. Waaye la nga war def yow la war, am na moment bu mu la ko war a laajee. Joxe lekk nag façon ki daw dépasse na mu ko amee ba rey ci boppam, bu ko joxee war nga koo won nag ni ko nii lañ la koy taajalee. Ndax wolof nee na ka tax nga tal ko talu ko. Bari na ñoo xam boo tegee reer bi sax ñoom suur nañu, ñoom xamul seen farat, nañu fexe ba dépasse bi tegi ci kër gi. Waaye façon ba nga koy joxee dafa am solo. Wolof nee na am fanaan bëccëg lañ koy waaj, ndax nag bu garaw gi ñëpp warandoo am ñu cëppeelu, ndax mënuñoo bokki bagage. Yow da nga naan jëme ci kër gi ko day namm la, ndax am na noo nekkee ñoom ci kër gi. Ñu tamit ka lay toppatoo ba lépp jublu ci yow, ndax xam na ni boo yegsee yaa ngi koy xaar. Waaye dafa am ñoo xam si lu ñu def nga ni zaman foofu, kooku da ngay dem ba da nga koy jéppi, dootoo ko defal dara.
Am fanaan.
Ana lekk nga ne mi ngi ne, an ndox nga ne mi ngi ne, an ndox nga ne ko ma nga ne ci duus.
Am fanaan nga ne bëccëg bi nan koy waaj.
Waaw.
Ah, kon des koy waaj.
Ah, yëgoo lool?
Déedéet.
Ah kay, ndax ki la njëkk ci néeg bi lay wax nooy toogee.
Ginnaaw alxeyri jib na te su fekkente ne yow yaa ko labat ba jël ko indi ko sa kër.
Waaw.
Ah, xanaa looy waaj day fekk nga tal ko. Waaye yow soo na da nga may bàyyi, da nga may bàyyi ma eggale wala ma bàyyi la.
Dama lay yëgal ñaar boo ko tëlul yépp sama tàngaru.
Jëlal, waaw, baal ma, baal ma, pardon, pardon.
Ndax ki nga ni salaamaaleykum mu daw gàttanu la, may la ndox mu sedd, wax la jàmm, toog la, tàmbali indi taaj teg, affaire bi continuité la.
Tout à fait. Alxayri sax dañ koy waaj.
Ca guddi ga lay daanoo.
Alxayri sax dañ koy waaj.
Dañ koy waaj ba mu nga teg ko.
Dañuy julli tàkkusaan ba pare doog a maye.
Dina barke Rasulaay.
Na fekk nga tal ko.
Oh, bien sûr.
Tey di leen ñaar, gis nga jigéen ñii ci jamono jii dañoo dofatu, ndax lu ñuy lii te ku ne noo ko jàppee xam na ko. Koo ci jekku fa nga ko jekkoo bala nga faa yegg moo la pare naa faa delloo yow. Waaye koo xam bu arbitre sifflé daanaka jaxase nga carte jëpp ba moom fa mu la teg rek ba dem lay wër, boobu it neexul. Kon kenn ku ne war na la ci sa wareef, ci ni ngay joxe dépasse, waaye ci ni ngay dugg see ci kër gi. Boo nee salaamaaleykum ñu xam ne kii kat kontaan na. Boo nee salaamaaleykum ñu xam ne kii am na leneen lu mu dikkee ci kër gi, nañ koo waajal naxtaan ko, ndax nag sëy mooy pilier bi njëkk, ndax lañ ci jublu mooy yow mi yenn sonn boo dikkee am ku la dalal. Même bu Yàlla dogalee jamono dox na ba kenn ku ne uti nga loo am, mais boo leen dajee ku ne na nga wan sa morom ne la ma taxoon a jóg kër gee tax. Jamono ñooy moom may joxe moo yeeyoo joxe. Kon parité bañ ci indi léeg-léeg mu am lu mu defar ci kër, waaye léegi mu am lu ko ci yàq, ndax ñoo bokk yam ci naka.
Ki lay jox dépasse, jox la añ, jox la reer, ndékki, utal la foo dëkk. Loo xewee ni ko maa ngi te moom xoolul na nga yor, loolu moo ñu war ñun, ci loolu la ñu war jëm. Waaye nag na nga fexe ba la ñuy jox bu dikkee na nga am position boo xam si buñ la nee jël rek yam ci xam ne yow tey ji ku xiifoon sax mën ngaa lekk. Waaye lekk kaay lekk, man damaa sonn damay tëddi, ku la ko def nga ba ko moom dem ca may ga ba moo tax marqué bari kat client tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Macha Allah, El Hadj.
Wax ji rafet na, macha Allah.
Ayca Mata.
Safi, c'est un sujet extrêmement important, routine. Bëri na sëy yi nga xamante ne actuellement ñi ngi yëngu. Ñoom ñu xam ko, le couple même ñu conscience yi wala ñu ñàkk ci conscient. Routine yëngal na ko. Te malheureusement defuñu dara pour remédier si. Mais il faut qu'on sache que routine mënul ñàkk suñu àdduna. Fi lañ ko fekk, fi la ñuy bàyyi. Routine du dara lu dul, comme ni ko Prosper expliqué tout à l'heure, c'est des faits et gestes wala une manière de penser bi nga xamante ni tu le fais de façon mécanique, maanaam répétitif, mu dem ba bokk ci yow, nekk sa habitude. Donc il y a des routines positives, il y a des routines négatives. Julli bi ñuy julli, c'est une routine positive. Avant ñuy sëyi, ñu ngi suñu kër yaay, da ngay xëy gisanteeg sa yaay tous les jours, da ngeen di ndekki, da ngay cohabiter ak sa sœur wala ak sa frère, ngeen dend ndekki chaque jour, da ngeen di gisante, yéenay bokk añ, yéenay bokk reer. C'est une routine. Donc mënuñu dem sëyi ji bañ routine. Si ñun la si routine ak vie bi ñoo bokk, mais ñun ñooy xool nu ñu koy équilibré.
Ci la bokk.
Ñun nag dañuy sëy, ku nekk nekk ci sa bopp, bonul, mais dañuy fàtte dundal couple bi.
De temps en temps, c'est normal.
Oui, mais dañuy fàtte couple bi. Bu ne un couple, trois bakkan day taxaw, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki ak couple bi. Couple day am bakkan, day juddu, day dee, et il faut l'entretenir. Malheureusement ñun, comme li Prosper di wax, dañuy manquer ingéniosité laa mën a wax, wala jigéen ñi ñu ngi góorgóor lu ñu mën, mais tey damay indexé góor ñi. D'habitude sama ay gain lañ, sama ay xarit lañ, mais ils font aucun effort dans ce sens. Am na ñuy def effort certes, mais la majeure partie sont éduqués comme des pachas. Et c'est des et c'est des attentistes.
Ñiy def effort ñëpp, képp koo ci gis ci ñi nga xam ne doon ñuy def effort, ñaar mooy ñi ragal seen jabar benn, ñett mooy ñi nga xam ne am nañu ak jotam, wala ñeent mooy ñi nga xam ne mën nañu seen bopp. Waaye soo mënul sa bopp, ab dépasse gàccu saw loos, nga xam ne diggante bis ak moroom ma weer a ngi bëgg a dee, nga dëkk ci këru luyaas, yow di nga tal leneen lu dul nekk fa di xoosi tànk ak di nobante.
Da nga wax sànq lu am solo, Safia. Da nga ne labat, la séduction. Tey boo bëggee nit nga koy doxaan di ko bëgg, tu mets le paquet pour dab bànneexam, pour wut lu ko neex. Boo xëyee di nga ko xool, nemmeeku ko, di nga xool est-ce que lekk na wala lekkul.
Dëgg la.
Heure añ même chose, balaa muy tëdd même chose, ba manqué woo dara ba te pourtant day fekk yow yaa ngi ak sa ay yitte bopp, mais danga ko ciy boole.
Li ñuy daj ci doxaan bi duñ ko daj ci mariage bi nii. Bu baax.
Ah, ndoxaan bokkut ak sëy de.
Boo demee ba dugg ci biir, yow pour yow da nga war a démissionner.
Labat bokkut ak sëy de.
Labat moomoo kooku moomaanoo ko te coono ga nga cay daj.
Ah ah, labat waaw bokkut ak sëy, ndax da ngay wut.
Inspiration bi nga ciy jëlee.
Waaw, da ngay wut, waaw.
Boo takkee soxna si dootoo xoolal, danga naan kii am naa ko, mi ngi kër ga, lu ma nekk lu ma neex mën naa ko def.
Ah, yow da ngaa bëgg lawoon ca labat ga mu dëkk rek ila abada.
Lu ko dàq.
Xam nga mocc ndab ak mocc faxat daa bokkul.
Maa ngi ñëw Seck. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Tout à l'heure.
Tout à l'heure.
Acca Mata.
Non, père day noppi sama temps de.
Ah, su ma la bàyyi nga rëcc te dootuma mën a wax ak yow.
Père day wax ba mu neex ko. Père yow xoolal.
Dafa am benn question bu ma bëggoon poser kii ma ñëwaat, parce que j'ai un fil, j'aimerais pas perdre, mais sànq dafa wax ci ñuulaayu kaaba gi, wax ci xeesal.
Jàpp ko nii rek.
Dama bëgg a xam ba xam casser une routine, se dépigmenter si la bokk wala man maa comprendre.
Non, non, dafa joxe exemple rek, xees ak ñuul.
Non,
Acca.
Xees ak ñuul.
foofu dama wax ni ki la tànn ci ñuulaay xëy rek nga changé lu neex nga ci jublu. Waaye am na ñoo xam ci dañoo mënee fépp. Sooy xaar mu xees ba nga am foo génn, bu génne moom da ngay gën a daanu, ndax Yàlla moo koy may loolu. Jongo maa ni mel, waaye jongo jonge ci baatu jongo ma la génnee. Kon jongo ma joo gis jongee koy mottali, ndax bu ñuy xot ni polub mbalit te foo romb ñu ne accam surtout silwise woo taar baa fa nekk, waaye jëmu jë pëpp la.
D'accord. Donc su ñuy wax femme, Safia, pour man autant ku jigéen ki mën na def effort, et je vais donner des exemples précis, ñu baal ma peut-être si, parce que il faudra ñu yaatal et il faudra peut-être qu'on appelle les choses par leur nom.
Ah, vas-y. Vas-y.
Mais autant ku jigéen ki mën a def effort, autant ku góor ki mën a def effort, comme Prosper l'a dit. Tey dañuy dugg ci biir, nañ dugg tey ci biir kër yi. Da ngay gis, da ngay dugg benn néeg, gis ni la femme peut mettre un drap pendant 4 jours d'affilée, 5, le même drap du ko déranger. Donc hygiène pour man c'est une bonne routine bi nga xamante ni jeeg ju nekk war na ko mën a instaurer ci programme am.
Hygiène, da ngay gis drap ñu tegal la ko 4 jours d'affilée. Da ngay gis sa ay robe de chambre wala sa ay nuisette bañ la takkee ca cadeau yan la mayoon ca nga ko gëj a am. Tu portes les mêmes choses tous les jours. Bu la neexee sax nga def sa jogging, wala bu la neexee sax nga yére bi nga yendoo yow mën nga ko fanaanoo.
Doo jëndaat yeneen.
Waaw.
Boo dajee ko am fu la mu met la ak moom, tenue de travail daa am limite. Trop laisser aller dafa am nu mu demee. Xam nga luy problème?
Ah.
Soo gëj a compétir da ngay réer.
Fekk man tey dama xaw a tawat, dama xaw a tawat, dimbale ma nga ni yow boo amee ful la nga mepp ka ak moom.
Dama ni bul ma taxaw nga mepp kook moom dara ba 4 fan ak seen bu yenn ca waañ. Xet googu bu la duggee sax yow dootoo doon góor, leneen ngay doon ba loolu sàlli. Xanaa góor ñi amuñu fu la ku ko def ñu dina sànni ci biti di.
Ba tey yeggale.
Su fekkante ne yow miy góor yaa ngi ko yor, nangu woo koo joxe, yaa ngi ko mën, nangu woo koo joxe. Ndaw si mi ngi boot, ndaw si mi ngi soog a feral, ndaw si mi ngi jiital di omat, ndaw si dafa ëmb te amul mbindaan, amul ku ko aw ci kër gi, yoroo ñaari soxna nga nekk ak moom. Su xëyee mi ngi bëgg a nekk ci kër gi, dem li jënti lu gune yi lekk ci boppam ndax fekkoo ko ca, ndax doole yëmut, amu ko, mënu ko. Faaw nag désordre boobu dina am. Am na ñoo xam ne les femmes ne sont pas responsables.
Waaw, mais buñ nee routine, xaalis taxul. Buñ nee routine, xaalis taxul.
Am na foo xam ne les femmes ne sont pas responsables.
Autant les hommes aussi.
Ndaw si su fekkee day jóg di am lu dee ci kër gi, moom moo ko rey. Day dem jaayi ba waxtu añ jot, doo fekk ko fa muy jaayee, ne ko yaay, mu taxaw daal di koy nduggal ba mu mat, mu yen ko delloosi ko. Xam nga ne kooku du tala lalub lalam.
Déparé nañ ko.
Du tala lalub lalam, ndax lu dee ca kër ga moom moo ko rey. Mooy wuti di indi.
Mbissane, le débat est ouvert en ce moment.
En fait,
Lu dee moom moo ko rey ca kër ga.
Da koo dab wala da ko njëkkee.
Lu nekk moom moo ko fa indi. Jigéen jooju sikkuma ko ci lu tax sab lal laalleeku, sikkuma ko ci lu tax ngay naajee fóot, ndax day faj soxla di dox yónnent.
Mais
Mi ngi ci kaw.
lal bi en tant que góor moo gën a yomb sikk ko.
Ah waaw, mais nag su fajaree lay daw, day dem.
Moom laa wax.
Waaw, su demee jënd dem marché jaay, su demee ba midi ba
Yow en tant que jëkkër yow ñëw defar lal mu tàlli moo gën a yomb sikk ko. C'est
Wallaay
waaw, du ma ko sikk.
ça que je dis.
Loolu laa wax, sikkuma ndaw soosu.
Exactement. Non, déggoo
Waaw
yéen ñaar yéen a
ma.
waaw, sikkuma ndaw soosu.
bokk li ngeen di wax.
Dama ne def lal ko yow moo gën a yomb sikk.
Waaw waaw waaw
Le terme sikk moo fa amul sax sa raison d'être.
waaw. Léegi yow su fekkee yow ku góor ki da ngay jóg daw wut.
En fait, le problème au Sénégal mooy à chaque fois quand il y a un souci,
complémentarité.
Oui.
Jigéen.
problème bu amee, ku jigéen ki la ñuy indexé, c'est-à-dire
Mais
Waaw, man
lépp lu mënti am lu négatif rek dañ naan jigéen moo waroon defar. Est-ce que du fardeau bu diis tamit ci yenn jigéen ñi?
c'est très lourd.
Parce que y a des femmes, y a de ces femmes ci niñ leen yaree dañuy mën a gérer seen liggéey, gérer seen kër, gérer seen ay doom, gérer seen jëkkër, gérer seen papa ak seen yaay.
attanuñ ko, jigéen ñi attanuñ ko.
Parce que doo demee ba am benn âge bi, yow yaay gàddu responsabilité familiale bi de l'autre côté aussi.
Ci niñ leen yaree.
Am ci ñeneen, voilà, am ci ñeneen ñoo xam ne
Ci kaw mu fekk la dara waru la, ci kaw mu fekk la yor kër waru la. Waaye am na jigéen ñoo xam ne ñi ngeen seen borom kër, seen borom kër di xëy di daw, ñoom ñoo yor kër gi, ñoom jigéen ñi.
waaw, foofu laa nekk. Papa, waaw, ci foofu la am na
Ñooñu kay
Am na de,
ñeneen ñu nga xam ne
Kon lu muy daw woon,
bokkuñu kii daw kay, kii indi daraa tax.
am na de.
kon lan lay daw?
Dama ne
Waaw,
dafa am ñeneen ñoo xam
am na
wax dëgg yàlla
ne attanuñu loolu ci
ku góor kuy xëy di
ñu dara gi da ngay
yar bi la.
liggéey, ku
toog ñu yor la.
Mata, vas-y, dégguma, ñëwal.
jigéen ki moo yor kër gi.
Papa, nañu bàyyi Mata mu yeggale.
Ñu indiwul dara daal
Mata, ayca.
Ba am na de, am
da ngay toog ñu yor.
Mata bu jeexalee ñu ubbi serveur bi au
na jigéen ñu yor kër de.
Bien sûr.
88 628
Am na
Man ce que
89 90 80.
jigéen ñoo xam ne ñooy joxe la ñuy taal añ.
C'est pas parce que ñu koy joxe rek am yoo xam ne tamit duñ ko def. 88 828 20 20, ayca.
Ah, nan lañ koy defee? Yow am na waxtu woo marché la lay fekk. Sa njaboot màggagunu, ay parental nanu.
88 628.
Alors man, ce que je veux expliquer par rapport ak idée prospère mooy on n'a pas besoin d'avoir un paquet de fric, on n'a pas besoin d'avoir de l'argent pour casser une routine. Routine mën na tàmbale juste sur la communication et avoir un plan.
Tout à fait.
Couple day am plan. Plan maanaam am ay objectifs ni fii laa bëgg a
Yéen daal
Ah,
egg.
moderne ngeen di wax ak tubaab ngeen fii indi.
Couple day communiquer.
Gaare oto bi ne resto.
sortir. Papa, bàyyi ñu ci ngir yàlla, ñeneen ñi wax tamit seen xalaat aussi. Bëgguma di la dagg boo nekkee di wax yenn affaires yi parce que tamit
Resto.
C'est que papa li muy wax tam méngoowul ak jamonoom.
daf ciy nekk. Mata, maa ngi ñëw parce que yenn saay dafay am solo nit wax nga am loo ci apporter, mais quand c'est tout le temps aussi, ça devient fatigant.
Waaw, méngoowul ak jamono. Waaw, man lu méngoo ak jamono laay wax. Non, non, c'est pas tout le temps.
Léegi ñu bàyyi la, Mata, nga daal di àggali.
Waaw. Oto.
En fait, ce que je voulais dire, tu n'as pas besoin d'avoir 20 000 francs, comme père le disait, ou 10 000 francs pour dem au resto. Mën ngeen reer seen soom bi ba suur. Ngeen ni tey de da ngeen bëggoon casser routine bi. Ngeen am seen benn 3000 francs verre jus. Am na ay resto yu koy jaayee 500, nga ànd ak sa njaboot.
Ki koko
Wala ngeen dem ba au bord de la corniche, ngeen dem naan ku nekk sa benn coco.
koko.
Ngeen naan, vous vous faites plaisir, vous changez, vous quittez la maison, dox, vous faites même une promenade, ngeen ànd.
Waxtaan ak sa jabar, retrouver sa famille. Man, je pense que Prosper foofu lay waxee. Et nous, on manque de ça.
Sourire, passer du bon temps avec sa famille, s'éclater avec sa famille.
Ku jigéen ki buy daw ci kër gi Safa ak Marwa, bëgg mu neex comme li Prosper wax. Chaque semaine nga ni: ah, man de chaque dimanche prévoir naa damay sang sama jëkkër. Chaque semaine, chaque dimanche nga defar sa ndox bu tàng. Du noonu? Teg sa karité, pot karité Burkina bi.
Yem ci sang.
Wala
Sang boo leen ko fi tuddee programme la nii rek, waaye sang. Sang koo miin, sang koo xam. Yomb alors.
Karité Burkina bi.
Ah, di yow xool.
Wala
Nee na ko yombul.
Wala karité Kédougou bi. Kédougou am na karité bu set bu baax.
Waaw.
Nga defal ko bain chaud, defal ko gommage am, boo paree massé ko mu tëdd, nga xam ne du namm benn salon de massage. On peut l'intégrer suñu programme. Lu ñu
Loolu war naa koo xam moom. Ki ñuy defal loolu moom. Ki ngay defal loolu moom war naa ko xam.
Lu mu xat-xat
Mat na sëkk ci xam-xam.
Lu mu xat-xat xat, lu mu xat-xat xat, mën nga ko intégrer ci sa programme, casser sa routine. Tey li muy dem di ko fay jee ci salle de massage, mën na ne: ah, sama jabar kat mi ngi ma koy defal, du namm salon. Parfois nga dresser sa table, def sa entrée, def sa plat de résistance, def sa dessert et qui coûte pas cher. Mën nga def sa moyen au
Bu la fa sorti fekkee nga dee de, may ma tuuti.
Bul.
Bu la fa sorti fekkee. Entrée bu jaar yoon. Sorti baa koy lijjanti. Dafa am ñaar.
Seck, mënoo bàyyi xale bi mu yeggale yow tamit. Boo ko perturbé Yow pare nañu léegi si yow kay, bàyyi ko moom mu wax.
Mais kii ak personnel nañ.
Déglu nañ la ba nga pare ne à tout à l'heure tamit.
Jéggalu naa.
Ah, à tout à l'heure.
Y a des femmes, xam naa ci ay femmes yu nga xamante ne, Safia, dañuy def ay soirée à thème ak seen ay jëkkër. C'est-à-dire chaque semaine dañuy jël soit un vendredi nga xamante ni c'est le début du week-end par exemple, ñu ne tey dañuy def soirée américaine.
Papa, déglul de.
Soirée américaine laa lay wax de. C'est-à-dire que dañuy dem wut seen tenue, seen tenue.
Li nga wax sax.
Def la Chris Brown.
Moom ay tubaab la, man duma man kaw kaw laa.
Chris Brown la bëgg a def.
Man kaw kaw laa.
Mais
Berul demal moderne nga.
Mais soirée américaine dañu déglu soirée américaine bi muy def.
Mais da ngeen di def seen ay soirée à thème, Safia.
Waaw, léegi nga ni américain après.
Léegi soirée américaine bi.
Waaw.
Bu la neexee, ça dépend, yow nga xool par exemple thème bi nga bëgg.
Waaw.
Allons sur du Catwoman. Boo jëlee sa.
What you talk, what you talk now?
Mu ne lan? Demal nga ne.
Non, daa sàcc film bi na ko wax mu leer.
Ay waay.
Di si ngaay.
Mais laissez-la parler.
Non, yow da ngaa faral ñoom trop tey.
Il faut la laisser parler aussi.
Safi.
Waaw.
Soirée américaine.
Nga jël Nga jël sa équipement bi war yëpp au complet. Avec la musique qu'il faut, nga accompagner ko, wut sa ay lumière, tamiser ko. Même bu dee tu es dans une cabane laa la wax. Nga jël sa sondel, sa bougie. 10 dërëm lay jar. Nga jël benn taal, bu jeexee nga taal ba ca des. Pour man, fu ñu mënti nekk, war nañ mën a créer cette innover, mën a casser la routine, mën a créer ay tendances yi nga xamante ni tu tu n'as pas besoin de regarder la télé pour voir ça.
Mais à côté, il y a des femmes qui essaient d'innover.
Mën nga ko dund sa kër.
Il y a des femmes qui essaient de casser la routine, d'innover, mais dañ ko sekk ak ñoo xam ne dañu mel ni ñu gumba. C'est-à-dire da ngay wàcc fekk ñu defar ba mu baax, tu sens même pas la différence de li nga daan def ak li nga def tey. Ñoom Lijjantiwuñ la.
Mais am na. Mais gis nga, sëyu jigéen, Safia, jihaad la. C'est-à-dire que même lui, s'il ne remarque pas, c'est vrai que c'est parfois ça peut casser ton moral, ça peut même te démotiver. Mais tey Yàlla bu ne sëy bu fekkee teg nga ko ci yoon, mën na laa dugal àjjana. Pour man waroo xaat di ci def ko ba Yàlla di wax leneen di weddi. Bu la neexee tey nga indi africaine, nga daal di dugg ci beneen culture, indi sa ay tenues, agrémenté ko. Parfois ay sër lay doon, du doon lu cher au fait. Nga jël ay maquillage teg si, parfois nga jël sa perruque. Même bu dee da ngay muuru le soir, c'est permis pour faire plaisir à ton mari. Nga def say talons yu njool, sol sa tenue yu baax, def sa perruque, jàkkaarloog moom pour bégal ko. Pour man, c'est des choses yi nga xamante ni warul manquer ci couple au fait. Ngeen am plan, ngeen ni ah, dañuy def excursion tey, war nañ xam Sénégal bi ñu dëkk. On va faire par exemple un calendrier ci année bi, ñu jël, on va économiser, épargner, nga xamante ni chaque 2 mois wala chaque trimestre dinañ dem ci benn zone, ñu dem ñu découvrir ko en famille. Du noonu?
Oui.
Dem Bouel Mogdad, dem visiter Kédougou, dem visiter Tamba, xam lu xew. Et c'est des choses yi nga xamante ni ça rapproche. Vous vivez des moments, des bonheurs multipliés, inoubliables.
Inoubliables.
Ngeen xamandoo, vous faites des découvertes ensemble. C'est-à-dire que yéen boo leen ñibbisee, vous avez tellement de souvenirs à partager avec vos amis, avec vos enfants.
Même yéen ñaar sax da ngeen am sujet de discussion.
Pour man, La routine n'a pas sa place là-bas. C'est tout comme sànq yaa ngi ko doon évoquer, vaisselle. Parfois da ngay gis même chose, da ngay même ñamu soow sax da ngay gis dañuy jël benn kopp plastique rek defal la ko ci.
On peut aller aux sources.
Mais nag les femmes maintenant dañuy investir ci vaisselle quand même.
Leket Am nañu investir. Am nañu investir, mais vaisselle xam nga, mais xaalis xam nga moo koy jënd.
Dañuy jënd ay vaisselle yu cher. Xale yu góor yi mën nañ sax bañ a xam lu muy jar.
Xale yi jigéen yi dee nañ, lu ñu am ñu ngi koy investir ci seen kër yi, bëgg mu neex.
Vaisselle ak kii.
Lu tax neexul?
Lu de ma ne dee nañ.
Vaisselle, xale yu jigéen lu ñu am jëndee ko vaisselle ak kii, astuce de femme.
Lu ñu am loolu lañ koy jëndee, mais malheureusement y a le côté ingrat de l'homme qui est là, l'homme sénégalais qui est éduqué comme un pacha.
Astuce de femme.
Sànq dama ko doon wax, père dagg ma, il est attentiste. Pour moom il n'a pas d'effort à faire. Moom takki na, doxaan na la, takk na la,
Tu dois juste recevoir.
Waaw, jeex na, foofu la yem.
ba limite c'est foofu la yam quoi. Li ci des yow yaa ko war a def.
Waaw, jeex na, waaw.
Non.
Moom day recevoir rek.
Non.
Waaw, jeex na.
Jigéen jooju ngay wax mu ëmb, yow yaa ngi tal dem wuti ji daal di ñëw.
Waaw, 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 waaw,
Boo ñëwee fekk ko mu sonn, yore biiram wala boot doomam, nga ne ko kaay ma décharger la, téye doom bi, nekk ak moom tuuti.
waaw, waaw,
Parfois nga ñëw fekk ko mu togg ba pare, nga ne ko bul raxas, ñëw dajale ndab yépp raxas ba mu set, Wa du wàññi dara ci sa ngóora.
waaw, waaw, am na.
Et pour man c'est des détails
Dëgg la. Waaw,
Pour ñoom góor joxe dépense rek toog jàpp seen ñaam
yi nga xamante ni on les néglige.
waa ci la de joxe dépense.
Non, je connais un gars, Cheikh Diané, c'est le plus grand maçon du Sénégal.
Waa dem.
Je l'adore, Cheikh Diané. Soo ko xoolee fekk biir këram, doo xam ne kii maçon la. Il est propre, il est bien habillé, foo ko fekk day set.
Ah, waaw.
Moo mën ci këram, mën ci jabaram, mën na dépense am, mën na këram gu set, xaarul jabaram ci mu bale, mu fomp, mu raxas. Et pourtant tey am na ay R+4 wala ay immeubles yu bari yoo fi gis, moo ko tabax, il est comme ça.
Soxna si, damay bañ ñu juum fenn.
Pour man ce sont ces détails là que les hommes négligent parfois, qui peuvent être un plus dans un couple.
Bàyyi li ngay wax, ñun suñu référence Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Moo ko fi dàqoon. Li may wax ni yëpp moo ko fi dàqoon.
Lu islam may jigéen danga may may rek.
Bàyyi ko, bàyyi ko fi mu dugg.
Waaw, kon may ma ñëw. Ndax fa ma tax a wax danga maa bëgg a yëngal nag.
C'est que pour glisser de.
Gël si jëm fan.
Fi ngay jël exemple moom.
Boobu ba léegi ak may xaar ci solu may ko ket.
Yu bari mu ngi koy def. Ayca.
Gëli sa moom ku solu fa koy def, may ma tuuti rek ma ñëw. Ñaar laa la bëgg a wax. Yonent bi mooy suñu référence ñun. Ku ne xam na ni mu daan nekkee ci biir këram ak njabootam. Man sama bopp laa xam. Man bu ma demoon léegi bëgg ndawal léegi jàdd épicerie ci guddi gi léegi mbaa mu jaar ci benn surface jënd ko. Bu ma yeggee madame xam nga lu ci amam mu ñekki-ñekki rek dégg mu koy xeeñe boor. Góor ñee weesu loolu, góor ñoo leen dàq togg.
Macha Allah. Du ñëpp.
Non, danga may may. Man ka may wax Sénégal mën nañ maa seede ku doo damm ca loxo ba. Ndax métier bu mokkee jaaxul sa borom kër. Nit di nga mën a togg te boo ko tegee kenn du ko bëgg, sa jikkooy soof nit ñi. Di nga mën a toilette te boo rombee doo saf kenn ndax sa jikkooy soof nit ñi. Comportement daa bari lu muy couleur cib sëy. Jëkkër boo ko bëggee wan ne man damaa tubaabee dangaa kaw kaw moom bala fa. Ndax lekk tey lekk démb bokkul. Xam nga nu mag ñi daan lekkee?
Dëgg la de.
Lekkuñu woon pour vouloir manger, dañ doon lekk pour parvenir à leur faim, mais dañ doon lekk di faju. Laaxu ngurbaan am na lu mu daan faj, pepesu am na lu muy faj, cere moom am na lu muy faj, cere caxat am na lu muy faj, cere nebedaay am na lu muy faj. Kon il fallait nga xam lu nekk lu mu mën a jariñ. Fi mu toll nii def nañ ki la gën a xeeñ ki la gën a neex. Déedéet, bari na góor ñu dem ardo ci ne leen fa yóbbu. Xam nga lu tax? Mami ji ko ci moytu da nga yéex a dégg maam moom ji mbokk le dana yem. Dooni togg goo ko yor jël cin def ca ñetti jimbo wala ñeent. Su guddee sa waay daw mel ni oto bu moteur bu jël ndox di ratatati, fekk moto daw yaa ko gaare.
Du yoon.
Mag ñi dañoo mënoon a togg.
Du yam, waaw, du yoon.
Kon foofu tamit dafa am maanaam di dimbali nit ka moo ci koo yàqal day am. Ndax togg boo xam si boo ko lekkee tey bu guddee mu wàññi say point jaru ko.
Du yoon.
Ah, mag ñi dañ daan dikk xam ni gejj safal na lii, yéet safal na lee, ñu togg ko xet képp àndandoo ak togg gu ñor ba bël. Bu ñu ko ibbee ba mu saana wàcc dañ leen soosal sa mburu, mën nga cee yem. Ñun élève 10 heures dañ ko daan jël ci kër, jël mburu soos ci so dugal ko ci ñeex mi, mag ñi jox la ko nga dem ak moom. Jamonoy dox bu njëkk am na yoo xam si couple buy départ mën na lu ne, waaye bu ñeenti doom juddoo juróom dépasse bi matatu ko, loo xam da ngeen ko daan yéen ñaar donc tey ngeen dem ba koy seq ndax àdduna ak looloo ànd te dara dëkkul sax ca. Waaye man dama ne soo ko yoree dee ko def di bëggal ña nga nekkal ba manqué ñu mën koo mun. Ki xamul sax am boo ko dee damaa banque da nga koy jaaxal.
Wallaay.
Waaye booy def heure boo amee jigéen ñi cuune wuñu. Gis nga daan def reer wala boo dikkee nga yokkee ko kër gi mu neex, su fa nekku duñ la ci xaar, nañ ko uti ndax bu ñu sañoon 1 plus 1 égale 2.
Même bu ñu sañoon sax 1 plus 1 égale 2.
Waaye maa ngi def xooloo wala la nga ca bëgg a wax dégg guñ ñu wax la ko ba nga dagg ko, ñàkkal nga sa bopp ay point ndax baax yoo mën a waaye dëkk caa jafe.
Góor du cuune, lekk ne koo ko jox mu xam ne mu ci jublu.
Da leen apprécier, apprécier day tax nit ki day gën a def effort.
Non, mooy waaw góor.
Waaw kumba.
Wolof nee na waaw kumba googu ñaari baat la, waaye daa yokk jom. Waaye imagine ki nga jox dépasse 2000 te ki ñu jox 300 a dàq togg foofu tamit, kooku jëppi ko ko. Kon du ca finance ba la. Jigéen ni nga ko jox 500 mu taajal la ci loo xam si billaay yow di nga yenn sa boo xam ne billaay dépasse bari woon kon ma suuf. Waaye li ci gën a garaaw mooy la ñu yor ñu jox la ko nga domploo ci bëgg a nattee ji, bëgg caa def leen, bëgg a taaj leen, kooku duñ ca wax.
Du yoon.
Kenn matalu, góor gu matal amut. Waaye la nga am joxe ko, ka koy war a taaj te xam ne am na lu ko càmmiñam may, ka ko war a taaj bu xam ne am na ci leen lu mu liggéey mu yokk ko ci yéen ñaar yëpp, ku ne dana yokk jom. Waaye ko joxe 1000 xam nga ne bu dikkee fekk fa ginaar añ, ginaar reer, xam na ne am na ko mottali. Waaye boo ko mottalee bu ko nag ma koy wax nag mu bañ, ndax ku yendoo yéen birig ba ngoon am journée 2500, 3000, waay waay boo ko ci xeebalee ginaar, léeg-léeg nga yor dara mottali ko ca.
Dëgg la.
Moo xam ne joxewul lu ko mat.
Dëgg la.
Waaye góor danga koy lebal teraanga, bu ëllëgee bu la ko fay mën a neex.
88
Waaye man rek a fi ne at damay daw di joxe, jigéen ñi yoruñu dara, jàmbaar la ñu ngi ñuy mottali ndax kenn mat lewu.
Bëri na ñu fi yor seen kër de.
Non, am na, waaye du départ ba.
Bëri na.
Jigéen joo ci wan ne ma.
Parfois ca départ ba la. Bëri na ñu fi sëy, ñoom ñooy jël xaalisu warugar bi jox ko seen borom kër. Ca départ ba.
Xam nga lu tax? Bëgg a tax.
Waaw.
Dëgg la.
Donc bëri na ñu fi yore fii seen Bëri na ñu Ca départ
Loolay mbuum ndeeka. Am na ñoo xam seen jëkkër xëyuñu dara. Kaay ma wax leen wax ci benn yoon mu jeex, nga may ma jàmm. Am na ñoo xam tubéy rek leen ba ci kër gi. Tant que mi ngi dox di sonné normal, lu ñu dox mën nañ koo liggéey, takk leen jaam ñu dem ak a ñëw.
88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 841 20 69.
Am déet. Am na ñoo xam loolu rek leen ci doy. Waaye fa nga leen jekk baax.
Mën ngeen su téléspectateurs yi duggee ngeen jox ma ko, ñu bàyyi la nga continuer ma talaata may gëstuwaat ci sam pap.
D'accord, donc l'exemple que je voulais donner pour rejoindre Pros, parce que Pros exemple yi mu wax dama ciy développer ba doyal ndax c'est riche en fait. Dugg naa ak sama jëkkër resto avec 1900. On avait 1900, ñu doxantu, dox dox dox, marche, waxtaan ba egg ci restaurant bi, ñu dugg toog. Te balaa ñuy dugg laaj na ma 1900 lan lañ ci man, ma ne ko on va voir, du ñàkk dina am dara lu jar 500, ñu jël ci ñaar. Ñu dugg toog toog waxtaan, échanger, ñu ñëw jox ñu carte bi.
Mooy dëgg.
Je me rappelle, chocolat chaud 1000 francs la woon, moom mu jël benn.